Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum, man la Jaamaan. Maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan si initiative bi, di bëggee ñëpp. Tey ñu ñëwoon fii Diourbel, suñu dëkk, di def di distribuer ay ndogu ci weer bu sell bi nga xam ne muy cheru Ramadan, nga xam ne weeru ngëneel la, weer bu suñu Yàlla gërëm la, suñu Borom gërëm. Donc joxe ci lekk nekk loo xamante ni lu baax la. Donc lii nag nekk première édition bi. Ñu ngi ñaan suñu Borom ay at yeneen ci kanam, incha Allah, Yàlla may ñu tal ak fekke, ñu mën ko def ak yeneen ak leneen lu gën a yaatu, ak suñu jigéen yi nga xam ne ñoo nekk Express Community ak waa Jaamaan Friends ak tout Diourbel yi nga xamante ni tey kii di Express di Diourbel, parce que tey bu ñu demee ba ñuy dégg Express fépp ci Sénégal, c'est grâce à Diourbel. Donc di kontaan si teewaay bi, di kontaan ci ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te mënuñu ñëw, di leen wax ne c'est un exemple que tout le monde doit suivre. On Express yàgg na def ci social, lu ñuy feeñal ak lu ñu feeñalul, waaye lii dañ ko def parce que c'est un moment boo xamante ni defal ci def ci lu baax, fasal ko def ci baax, parce que da ngay dina permettre ñeneen ñi ñu def ko, parce que moment bénéfice la. Donc ñu ngi kontaan ci teewaay bi.
Salaamaaleykum waa Diourbel, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Baol Com. Donc ñi ngi leen di gërëm, di rafetlu seen teewaay ci ndogu bi nga xam ne tey waa Express ñi ngeen di gis ñu taxaw nii ñoo defoon tey ndogu bi, muy Express Community, Jaamaan Frank ak Express, staffu Express ñoo doon amal tey ndogu bi au niveau de Diourbel, fii devant la poste. Donc mu nekkoon bés bu spécial. Liggéey bi yëpp ñii ñoo ko def. Donc ñii ñooy jàmbaar yi, ñun duñ ci dara. Express du sell mayen kese, du Jaamaan, du artistes yi ñuy gis sur scène rek quoi. Donc il faut que gars yi comprendre loolu. Ñun on n'est que la face visible de l'iceberg, mais ñii ñoo ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci ginnaaw. Su lépp baaxee rek, ñii ñoo nekk suñu ginnaaw, ñoo ñuy dooleel, ak suñu yaay yi, suñu mag yi, suñu rakk yi nga xam ne ñëwuñu, mais ñi ngi ñuy woo, ñi ngi ñuy ñaanal. Donc mu nekk loo xamante ne nii moo sabab bés bi, partage la, parce que dañu nekk ci weer boo xam ne weer bu sell la, weeru yërmande la, weeru jàppalante la, weeru solidarité la. Donc moo tax ñu def tey ndogu solidarité Express Community, Jaamaan Friend ak staffu Express, ak képp koo xamante ne nii yaa ngi ci biir staffu Express bi, muy culture urbaine bi, kenn desul. Ñu ngi remercier bureau culture urbaine bu Diourbel, di remercier DJ yi ak gars yi nga xam ne yëpp bàyyi nañ seen ay yitte ñëw teew ci bés bi pour màggal ko. Donc di rafetlu liggéey bi.
Baol Com, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Donc di gis accompagnement bi depuis Baol Challenge Show et depuis suñuy li ñuy liggéey yëpp, ñu ngi gis ne yéen a ngi siy taxaw, donc di si nekk, di si jàpp. Donc Yàlla na ne ba nekk ay chaînes yu mag a mag a mag a mag a mag.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.